Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari sage ca Conseil constitutionnel am nañu soxla su toll ne innama jolli. Les Échos nañu recours yaak réclamation yaa ngay jale ca taabali juge. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba yónnee na ab recours ca Conseil constitutionnel ngir di dingat candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye. Thierno Alassane Sall moom it yóbbu na ab recours démb ca talaata ji ca Conseil constitutionnel ngir da ca ñaawlu candidature bu Karim Wade bi. Nee na Karim warul woon a bokk ci candidat yi ñu validé ndax dafa yore ñaari nationalité, te loolee constitution bu Sénégal da koy bañ. Sud Quotidien nañu recours yaa ngay jale ca Conseil constitutionnel. Vox Populi dañuy wax ne Thierno Alassane Sall def na la mu waxoon, yóbbul na waa Conseil constitutionnel ab recours boobu. La mu leen ca wax moo di candidature bu Karim Wade bi c'est irrecevable ndax matalul condition yu constitution bi teg, mu di constitution bi ñu mooloon 22 janvier 2001. Thierno Alassane Sall ne Karim Wade électeur la ci réewum France ba léegi. Thierno dem ca bay joxe sax numéro électeur national bu Karim Wade bi ci fichier électoral bu France. Thierno Alassane Sall ne ba ci bésub 16 ci weeru janvier 2024, mu di 16 janvier 2024, Karim Wade ma nga woon ci liste électorale yu France yi. Mu di lool dafay firndeel ne doomi Laye Wade ji mi ngi ba léegi ak nationalité français. Ndeyi mbili gi di Karim Wade, Vox Populi nee nañu xamle na ne joxe na këyit wi firndeel ne delloo na ab nationalité am. Les Échos nañu dolli na ci ne moom Karim Wade mësuta woote ci élection yu am ca France. Bés bi Le Jour nañu recours yaa ngay taw ca Conseil constitutionnel. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi li Karim Wade tontu kii di Thierno Alassane Sall. Recours yaak réclamation yu bari ca Conseil constitutionnel, enquête dina kay li muy laaj mooy ndax danañu mujj fenn. L'Observateur mel ne ku naan ko gëwma ko, ay recours 100 fois mooy li mu ci gis. Ñu gisaat ci xët mu njëkku yéenekaay bi xibaar bu ñuy xamal ne ñi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu rëkkale leen ca parrainage, am na lu mat 45 ci ñoom yu bind ab lettre président Macky Sall. Le Mandat ne ñu la ñu bind ci seen lettre ba mooy di sàkku ci président Macky Sall ñu arrêté processus électoral bi, ndax nee nañu dafa bari ay rëq-rëq yu ci am. Tribune nañu du loolu rek, tey du ñoom rek, ne candidat yi ñuy rëkkale ak i candidat yu ñuy validé, am na ñenn ci ñoom ñu booloo di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall ñu defaat parrainage yi. Le Témoin nañu bu weesoo li ñu ne nañu arrêté processus électoral bi, ñoom candidat yi ñuy rëkkale seen bëgg-bëgg bokk na ci ñu décalé wote présidentielle 2024 yi. Les Échos nañu gaañi bataaxal bu woyof la ñu bind président Macky Sall di sàkku ci moom mu fexe ba ñi ñu seppi ci élection présidentielle yi ndax waxi parrainage ñu delloowaat leen seen àq ak seen yelleef. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi ne am na ay candidat yu ñu rëkkale ak i nit yu fare ci nguur gi fi nekk yu tàmbalee jibal xalaatum ñu reporter élection présidentielle yi, ndax nee nañu suñu réew di Sénégal jekkagul ngir organiser élection fii ak weeru février 2024. Journal L'Info bind na ñi ñu rëkkale ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall, teg ko pression ngir bëgg ñu defaat parrainage yi. Parrainage yooyu bu doon ci football la, Walf Quotidien mi ngi ñu wax ne max bi jeexagul, gaa ñi ñoo nga ca prolongation yi. Bougane, Mimi ak compagnie delloo nañu yëfi Macky Sall. Moom Macky Sall, Le Public yéenekaay mi ngi ñuy wax ne ngir bëgg a sauver candidat bi di Amadou Ba moo waral mu bëgg a jaare ci Conseil constitutionnel ngir liquider Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Mi ngi ñuy wax it moom Le Public yéenekaay li nekk ci recours bi waa Benno Bokk Yaakaar yóbbu démb ca Conseil constitutionnel. Waxi quitus fiscal moom la ñu bëgg a tegal Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Kii di Bassirou Diomaye Faye ñu tegal ko waxi parti Pastef ki mu bokkoon te ñu tas ko. Nañu tase yi ci xët mu njëkk Source A. 21 candidat yi jàllagum seeni mandataire, yéenekaay bi nee nañu convoqué nañu leen tey ci yor yor ca Conseil constitutionnel. Leen juge di doyee ba tax ñu woolu leen moo di képp koo xam ne sab candidat dafa bokk ci ñuy recours, ñu wax la ko ba noppi wax la la ñuy toppee sab candidat. Source A nañu fore nañu ci yow bay ne kii di Amadou Ba ñi muy visé ci recours am ba Mame Boye Diao la, Aly Ngouille Ndiaye ak Mahammed Boun Abdallah Dionne. Loolee bu dee dëgg la, Source A nee nañu xàmmee si wu ko ak Amadou Ba mu jël aw sémiñ di gor ab yelam, ndax bu deuxième tour amee ci élection yi Amadou Ba war caa bokk, ñi mu doon fexeel ba tax mu leen doon recours ca Conseil constitutionnel, bu boobaa kenn ci ñoom du ko ci jàppale. Ki ñu jàpp téye ko ci kaso bi bu yàgg ba léegi di Oustaz Assane Seck génnagul kaso léegi. Li tax mi ngi ci Libération, yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Liberté provisoire bi mu doon sàkku, Libération nee nañu dañ ko ko bañal. Chroniqueur bii di Pape Sané moom it, Libération mi ngi ñuy wax ne bu deful ndànk dana dem kaso, ndax procureur bi xëpp na suuf ci contrôle judiciaire gi mu nekk. Procureur bi def na appel bay sàkku ci ñu mandat dépôt ko moom Pape Sané. Suba ci alxames yéenekaay bi nee nañu ca la ñuy xam li ci chambre d'accusation di dogal.
Xibaar élection palak njiitu réew yi ñu dëgmal ak mandataires yi, candidat yi Conseil constitutionnel validé, maanaam daal di wéral seenuk nekkin ne candidat yooyu, mandataire la ñu wooluwaat tey jii ca boobu ëtt di Conseil constitutionnel, ginnaaw démb ba mu jotee ay kalaame yu bari di recours ci candidat yi ñu kale ci jongante yooyu. Ñooñee ñu kale nag, ñoom ci kuréel gu ñu taxawal ànd ca marché di sàkko rek ci njiitu réew mi président Macky Sall ñu xoolaat reprendre contrôle gi ci wàllu parrainage yi. Premier ministre Mame Mbaye Niang rafetlu seen doxalin bi yoon ci ni mu ko waxee, nee na du ci ay xeer wala ay saaga ki ñaxtu, waaye bindu ko loolee dàqul xalaat ya ci wàllu concertation, donte xelam dàq na bépp rëq-rëq bu mun a am ci fichier bi, loolee xalaatu ko. Xibaar yi bokkoon na ci it yoonu Dakar Ziguinchor bi ci géej géej ubbi waat gi askan wi di ko sàkku boobaak léegi. Gouverneur Ziguinchor nag, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yu premier ministre Amadou Ba, jot na ca ndigal ba war caa taxawal ab commission buy seq lépp lu jëm ci kaaraange gi war mate yépp ngir loole ne ay bateau mun a commencé waat di daw diggante Dakar Ziguinchor, di wàññi ko Ziguinchor di ñëwaat Ndakaaru. Armée bi bu Sénégal ak Gambie fas yéene lépp luy.
Frontière beeg la mu laaj ci wàllu kaaraange, ñu taxaw ca na mu war sëkk, waaye ànd ci yëgoo. Yenn kat yi xëddeen dañu yëgoo, moo waral ñu taxawal benn xeetu kuréel, patrouille mixte lay doon guddeeg bëccëg, ngir lépp luy wàllu mbëyuteeg bandité rek ñu xeex ko ci boobu dig-digal frontière Gambie Sénégal. Liggéey bi jëm ci wàllu di vérifier ak caytu candidature yi ci wàllu parrainage gi ci fànn woowee, seeni mandataire la convoqué tey, ndax dafa am ay kalaame yu bari yu mu jot démb ci wàllu kon ñenn ci ñooñee ñoom ëtt bi ne nangul na leen seen candidature. Kon du ñàkk loolee la ñuy waxtaanee, ndax du ca ñàkkit am ñu jàpp ne jàll seen candidature baaxul ak warta tegee nekk nangam sangam. Waaye ci weneen wàll it am na ca ci ñi ñu kale ñu taxawal ñoom it ay kalaame, ku ci mel ni Ousmane Sonko, mandataire am maître Clédor Ciré Ly ma nga foo woon it démb. Moom am na yàqin biir na ko ni candidature bu Ousmane Sonko bu baax la. Maître El Hadj Amadou Sall, ni ma ko waxee, moom moo fa toogaloon Amadou Ba di candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Ñoom it donte fësalul nag li waraloon recours boobee jëm ci waa Conseil constitutionnel. Ci wàllu woowu la ñuy des ak yéen ba tey ak candidat yi nga xamante ni ñoom dañ leen daal di gàntal ci seen wàllu nekkin ne ay mbër 41 ci la ñu toll, danoo daal di séq ak mbootaay goo xamante ni la ñu bëgg daal ci njiitu réew mi mooy ñu daal di reprendre at defaat anam yi ñuy contrôler parrainage gi. Barthélémy Ngom.
Aminata Touré, Bougane Gueye Dany wala bokk Abdourahmane Diouf, ñi bokk nañu ci ñi xaatim leetar bi ñu bind njiiti réew mi, sàkku ci moom ngir ñu reprendre càmbar gi ñeel parrainage yi. Càkkuteef googu nag, li ko waral ci seeni gët moo di dañoo gis ay manqué manqué yu bari ci mbir mi. Ñi xaatim leetar bi ëpp nañu 40 candidat, ñoom ñëpp la ñu invalider seeni dossier. Ci manqué manqué yooyu ñu ne gis nañu ko ci bi commission bi di càmbar seeni dossier, ñu ne ba ca njëkk mooy fichier électoral bi ñu gisul ndax kenn joxu leen ko. Ci loolu ñu jàpp ne fichier électoral bi daal fiablul ndax mise à jour yi ci waroon a aju amut. Kon bokk kenn mënu ci sukkandiku ngir càmbar ay parrainage. Yokk ci te bii sax moo leen gën a jaaxal, mu di logiciel bi commission bi doon utiliser dafa bari ay défaillance, maanaam lees waxul ci seeni gët. Logiciel bi dafa mel ni daal luy gëmm, mënta génne données yi yëpp. Lii yëpp nag la ñu dëxëñ ci benn enveloppe, yéegee ko njiitu réew mi, président de la République di président Conseil supérieur de la magistrature. Bëgg nag ñu reprendre contrôle bi ñeel parrainage yi jëm ci élection présidentielle gi war a am ci weeru février.
Jërëjëf Barthélémy Ngom. Monsieur le ministre Mame Mbaye Niang moom dàqul xalaatu ay waxtaan seen digg ñoom nguur gi ak opposition bi ci it jàpp na ni noonee rek la mbir yi war a demee, warta demee safaan. Waaye it xelam ak xalaatam yëpp dàq na ci lu teel bépp rëq-rëq bu am ci fichier électoral bi, loolu nanguwu ko. Monsieur le ministre Mame Mbaye Niang, ñu teewlu ko ak Babacar Fall.
Guléet lay doon, waaye ñu rafetlu tamit yoon biñ jaar, parce que bi yoon moom woote wuñu fitna, woote wuñu rassemblement, waxuñu nañ toj, waxuñu nañ taal. Anam boobu la république nangu. Boo amee loo d'accordul wala bu nga am jafe-jafe, waxtaan wala bind mën na cee doy pour jéem a ut saafara. Waaye tamit ñoom li ñu wax ci fichier bi, man jàpp naa ni que ah, wax dëgg Yàlla, ci ak fi ma féete ak li ma xam ak li ma dégg, defe naa wax ji waxaguñ ko. Mooy man gëm naa ni fichier bi amul problème, waaye tamit gëm naa ni tamit kenn mënta dem ci parrainage bi naan jàppal ma kii, bàyyil ma kii, génneel ma kii. Li man li am kay ca muy dëgg mooy que fichier bi moom, wax dëgg Yàlla, code électoral bi moo wax ni que bu élection amee, 10 fan avant élection yi, candidat yi bokk ci élection yi dañ leen di jox fichier bi. Donc ñu jàpp ni que fichier bi bañ ko sayelee avant 2019, après créer beneen fichier 2019, ñu dem ci élection ak 5 millions virgule 5 yooyu. Fichier boobu mooy fichier bii nii tey. Fichier boobu, candidat yi nekkoon ci élection présidentielle yi, ñoom ñëpp amoon nañ ko, jox ko seen mandataires yi pour ñu mën a contrôler bureau de vote yi. Léegi nag, c'est vrai, xaw na mën a tey xel nga ni après ci même fichier boobu la ñuy dem utiliser parrainage. Xëy na ñi ko amoon moment boobu, bu leen neexee ñu recopier ci yóbbu def parrainage. Mais li am ba wér te wóor mooy fichier bi moom nañ ñu ñëpp nañ nangu ni ko mi ngi ci biti. Léegi nag jàpp naa ni njiitu réew mi man mësta tànqamtalu ku wax ni que dañu bëgg a waxtaan, parce que jàpp naa ni tamit coppite yi ci am nga xam ne ñu ñëpp dañ ci d'accord ci code électoral bi ak processus électoral bi ci am, mi ngi mujjee am ci dialogue bi ba ñu jël ñaar ñoo xam ni yoon daf leen a dàqoon, ñu fexe yoon boolewaat leen ci, am ay coppite ci parrainage bi, ñu wàññi ko. Loolu lépp ci biir waxtaan la.
Mu nekkoon monsieur le ministre Mame Mbaye Niang. Maguette Sy moom di mandataire bu coalition Karim 2024 daal dina daal di jokkoo kon ak ëtt bi di Conseil constitutionnel ngir rek leeral yi war ci Karim Wade ne yebbeeku na nationalité ba woon bu France. Moom Karim Wade sax dëggal dépôt gi ñeel kayit woowee di wane ci seen gis-gis firnde gi. Karim Wade ne boobeeb kayit ak génne gi wane ni moom ñàkk na nationalité française am ginnaaw bi mu ko sàkkoo. Mu ngi am yaakaar mu tëj débat bi ci fànn woowee ba faw. Africa Jom Center, élection yu jaar ci leeraange lañ bëgg, yu ñëpp bokk waaye yu ànd ak dal ndax njariñ loo fekkee. Ci fànn woowu nag ñu ngi ci amal tournée ci réew mi. Ña nga woon Fatick ak seen njiit Alioune Tine, woo mboolem acteur politique yi ak candidat yi ci ñuy jiital dialogue ci lépp. Aminata Goudiaby.
Di waxtaan saa su nekk moom mooy tax nit ñi mën a déggoo ba élection présidentielle bi am ci jàmm. Sénégal nag, élection bi ñuy préparé daanaka bëri na ay werante ak itam ay xëccoo. Fondateur Africa Jom Center nag di woo ñi nga xam ni ñoom ñoo ko séq ngir rek ñu déggoo ci yenn sujet yi nga xam ni moom moo tax fi mu ne xëccoo bi am. Alioune Tine.
Loolu rek jar na waxtaan pour que ëllëg si biir ay sikki sàkk du am ñuy ñëw ni ah man dey dañoo sàcc, dañoo lii, dañoo laa. Donc fi ñu toll nii, il faut bu fekkee ne bëgg nañu jàmm, jàmm sax, il faut ñu waxtaan, d'accord ci nan la ñuy doxale ci élection yi.
Waaye laata loolu nag, moom mi dafa jàpp ne processus électoral bi dañ ko war a def ci nu leere, maanaam mu transparent te ñu boole ci ñëpp. Fichier électoral bi nag, moom mu jàpp ne niñ koy defee, ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo seq élection bi dañ ci war a déggoo.
Problème mu fichier bi tamit wax nañ ko, ban fichier moo baax. Bu xam nga bu fekkee ne Sénat ci boppam dem na ba ne fichier bu mu yore du fichier boo xam ni référence la. Ñun li nga xam ni moom la ñu doon wax mooy il faut ñu waxtaan, ñu d'accord ne fichier bi mooy fichier bu baax.
Élection présidentielle nag, citoyen yépp ñoo ci war a dugal seen loxo. Moo tax nag Africa Jom Center fi mu ne nii di amal ab campagne de sensibilisation ngir wax askan wi njëriñ bi nga xam ni moom la ñu mën a indil élection yoo xam ni dañ koy def ci jàmm ak salaam te dara du xew.
Parce que mbiru élection du candidat yi rek ñoo ko moom, du tamit ñi nga xam ne ñooy magistrat yi wala administration ñoo ko moom. Élection mbiru société civile.
Sensibilisation bi nga xam ne nag moom la ñuy def, ñu ni daanaka képp ku nekk ci société bi rek ci nga bokk. Nee ñu sax fas yéene nañoo def ay tournée yoo xam ni ci këru diine yi lañ koy amalee ngir rek présidentielle bii di ñëw du am benn xiiro wala ŋaayoo. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yoonu Ndakaaru ak Ziguinchor jaare ci géej gi, ci lu yàggatul du ñàkk xëy na ñu tàmbaliwaat ko daw gi ñeel bato bi. Premier ministre Amadou Ba xam leen ni waxtaan na ci ak gouverneur ak diwaanu Ziguinchor, jox ko ci ndigal ci ñu taxawal commission boo xamante ni wàllum kaaraange ko tax a jóg, ñu seq ko ak ñëpp ñu yëngu ci fànn woowee ak ministère bi ñu dénk wàllu napp mi, ngir ñu proposer état Sénégal ab anam boo xamante ni ak tëralin bu nu ca jaaree yoon wi mën a ubbikuwaat ci lépp lu ànd ak kaaraange. Moom premier ministre bu Sénégal nekkoon ci bët saalum bu sunum réew, doon fa inauguré yeneen ci jumtukaay ci wàllu koom-koom ak lu koy yokk ñeel waa Casamance, rawatina Ziguinchor. Lamine Ba.
Bu mu yegsee fa nga xam ne nag moo di Fanda, nekk ci commune bu Niaguis, le premier ministre yëkkati ay kàddu, xam ne soññi na gouverneur bu Ziguinchor mu fexe ba proposer leen li nga xam ne nag moo di ab plan de reprise sécurisée bateau yi diggante Dakar ak Ziguinchor.
Bateau bi arrêté woon nañ ko pour des raisons de sécurité. Wax nañu gouverneur ci nu mu gën a gaawee na réunir commission de sécurité bi. Le ministre de la pêche est là, mi ngi sama ginnaaw. Ci fan yu néew dinañu wax calendrier bi nga xam ni mooy doon de reprise en toute sécurité, parce que xam nañ ni ci yitte population bi la bokk. Je veux que ci semaine bii ñuy dugg nga réunir commission bi yor wàllu sécurité, nga xool exactement, ngeen proposer gouvernement bi un plan de redémarrage.
Li ko jiitu, premier ministre dem na fa nga xam nag moo di Bayla ak i Jullu ngir inauguré li nga xam ne nag moo di ñaari pont yooyee. Bi mu fa paree nag, jublu na fa nga xam ne nag moo di Kalunaay ngir tëjji tali bu bees bi.
Les ponts, les routes.
Infrastructure yi nga xam ne nag tàmbali nañ ko tey dafay woñe dogu bi nga xam ne am nañ ko fas yéene jàppale li nga xam ne nag moo di koom-koom région bu Ziguinchor, xeex làkku bi nga xam ne gox yu bëri def nañ ko ci bët saalum réew mi, fexe ba gën a jegele diwaan yi nga xam ne ñu ngi fii ci bët saalum réew mi, waaye gën a yombal li nga xam ne moo di dem ak dikk bi.
De nos régions.
Elimaanu jëwriñ ñi nag jot naa yëkkat yeneen kàddu woñe ne li nga xam ne moo di infrastructure yooyu nga xam ne taxawal nañ ko, bokk na ci leen gën a tax jóg mooy fexe ba naatal koom-koom mi ci biir kaw gi.
Ces infrastructures que nous célébrons aujourd'hui.
Infrastructure ñuy tabax ni nag, foo ngeen xam ne dafa ñëw gën a jàppale li nga xam ne moo di koom-koomu région bi, waaye dafay fexe ba yokk li nga xam ne moo di xëy mi, rawatina ci ndaw ñi, yokk li nga xam ne moo di doole koom-koom bi, gën a doole li nga xam ne moo di tissu économique bi, lépp ci ngëneelu li nga xam ne nag moo di chaîne de valeur yi.
Pour les différentes chaînes de valeur.
Bu mu yegsee ci biir commune bu Ziguinchor nag, premier ministre jot naa inauguré li nga xam nag moo di musée mémorial bu Joola ci mbégteem collectif bi nga xam ne moom moo ëmb njaboot yi loru ci suuxu bato bi lee. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Ñu des bët Saalum Sénégal ba tey ak wàllum kaaraange. Kilifa ñaari l'armée yu Gambie ak Sénégal doxale ay ndigal tukkee ci seeni chef d'état-major ci wàllu l'armée gi ngir rek fexe ba ci wàllu frontière bi diggante ñaari réew yi, ñaari l'armée yi yorandoo lépp lu ci kaaraange, di defandoor ay patrouille, dem ak dikk ngir rek xeex ak wàllug wëyuteeg bandeeg wàllum terrorisme ak lu mu mën a doon daal, moo xam daggi garab la, moo xam wàllum trafic yamba wala ni ñu koy waxee wàllum kaaraange ci gàttal. Ñaari l'armée yi daal dinañ ci taxawal kuréel goo xamante ne dañuy ànd di yëkkatee ndoor di tegandoor. Ginnaawam dajale woon ci Ziguinchor, dañu ci ànd ci leeral ak général de division Fulgence Ndour, sous-chef d'état-major des armées. Ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Ñu ñaari kilifa militaires yi se nañ au mois de novembre. Bi ñu tasee nag, dañoo décidé woon ne day am benn comité bipartite de défense boo xam ne dinañ ko taxawal. Ñu ngi fi depuis barke démb pour taxawal commission boobu. Li ñu def boobu ñëwee ba léegi, dañoo commencé xool jafe-jafe yi ñu am ci frontière bi yëpp ci wàllum sécurité. Ñu ko defee ba pare, li ci gën a génn mooy ñun ñëpp xam nañ ne war nañoo lënkaloo pour jéem a xool nu ñuy saafara jafe-jafe yooyu ñu am ci frontière bi. Loolu moom dañ cee juboo. Biñ ci juboowee ba pare, ñu taxawal commission bi. Commission bi daanaka ñaari chef d'état-major yi ñooy président yi. Ñun ñoo leen fi nekkal. Définir nañ benn programme boo xam ne ci la ñuy xel di ànd di patrouiller di côté bu ne frontière bi di patrouiller. Def nañ programme bi, nan la ñuy defee patrouille yi, périodicité bi, loolu yëpp xool nañ ko te juboo nañ ci ay kàddu, juboo nañ tamit ci programme bi. Maa ngi rafetlu daal vraiment taxawaay ku nekk, ndax ku ci nekk daal ñëw nga ak xelu jàppalante, parce que loolu mooy mën a faj problème mu frontière.
Mu nekkoon kilifa l'armée gi di général de division Fulgence Ndour, sous-chef d'état-major bu armée Sénégal, doon indi leeral rek ci dogal ak yëgoo gi diggante Gambie ak Sénégal ngir frontière bi, lépp lu yokk kaaraange gi ci bépp fànn. Ñu del si Ndakaaru waxtaane grève bu greffier yi nekkee boobaak léegi. Syndicat yi ci fànn wépp ànd maase ca ab diir daal di gàllankoor nag bu baax liggéey bi ci wàllu justice. Moo waral kuréel gii di Ligue sénégalaise des droits humains jàpp ne état bi war na cee wax, ubbi waxtaan ak ñoom, ndax droit ñeel wàllum justice ñëpp ci am sañ-sañ bi ci askan wi ci it fii nu toll ak cooxe am na ci fànn woowee. Moo waral kon ñuy sàkku ubbi teg ay waxtaan diggante kilifa yi ak yooyu liggéeykat yu justice ci nekk ab diir cib grève. Ñi ñoom da doon nekk cib xiifal, muy ñi doon liggéey jamono Sotrac, SIAS ak AMA Sénégal. Am na ci nag ñu sonn lool ci xiifal bi xaat, moo waral ñu yëglu. Ñu fàttali ne ñu ngi sàkku 11 milliards ci nguur gu Sénégal ne ay ndàmpaay. Reportage Rokhaya Somb.
Liggéeykat ya ne woon ca Sotrac, SIAS, Ama Sénégal ne ci guddi gu bët setagul gannaaw ba ñu sooboo ci gerewu ko xiifal. Ñenn ci ñoom sax jot nañoo loof ba ñu yóbbu leen ca l'hôpital. Amdi Moustapha Ngom mooy seen coordonnateur.
Ñuy dund nag jamono bu difficile. Suñu camarades yaa ngi nii, démb évacué nañu ñaar, tey ñoo ngi nii di waaj.
Ñu tàmbali journal bi ak jogante yu mujj ñeel bëccëg bu njëkk bi tey ci àllarba gi. Poule F moom mooy daal di jouer ak kenn koo xamante ni dañu jàpp ni ci favori la bokk, di Maroc, nekkoon demi-finaliste mondial, mi dalal Tanzanie. Ñoom ñi nga xamante ni bi moo nekk ñetteel bi yoon ñuy bokk ci phase finale Coupe d'Afrique des Nations. Ñi ñuy dippee les Taifa Stars nag di waa Tanzanie daañu jéem a def seen kéem kattan am dugg si gu rafet ba mën a sax jàll ci phase de poule yi nga xamante ni mosuñu ko weesu. Jogante googee nag mi ngi am bu 17h jotee ca stade Laurent Pokou bu San Pedro. Ba tey ci boobule stade, bu 20h jotee, ñi ñuy dippee les Léopards di waa RDC ñooy jogante ak ñi ñuy dippee les Chipolopolos di waa Zambie. Ni ki démb nag, Burkina Faso dafa daal di daan Mauritanie 1-0, gannaaw ab penalty ba nga xamante ni Bertrand Traoré moom moo ko daal di dugal ci njeextalu jogante gi. Loolu nag tax ba Burkina Faso daal di nekk ci boppu classement wu groupe D boobule ci kanamu Algérie ak Angola. Ci poule E bi nag, foofu Tunisie mi nga xamante ni boole woon nañ ko ci favori, moom dafa daal di raté dugg seem, ndaxte ñi ñuy dippee les Aigles de Carthage dañoo daal di ñàkk ci kanamu Namibie 1-0. Ndam loolee nag di guléet ci gile jongante pour ñi ñuy dippee les Brave Warriors di waa Namibie. Ca beneen jongante ga foofu nag, Mali moom it daal dinay amal ab dugg si gu rafet, daan ki nga xam ne moo di Afrique du Sud 2-0. Amari Traoré ak Lassine Sinayoko ñoom ñoo daal di dugal ba tax seen équipe di Mali nekk ci boppu classement poule E boobule. Ñu addu jëmale ci gaynde yi nag. Gannaaw seen victoire gi ñu amoon si kanamu Gambie, équipe nationale bu Sénégal daal dinay tàggatu ni ki démb ca terrain annexe bu stade Charles Konan Banny. Ba mu jeexee nag, kii di Abdoulaye Seck daal dinay addo ci micro journaliste yi. Pape Malick Diaw ma nga fa woon.
Pour séance d'entraînement bi le ñu amal ko ca terrain annexe bu stade Charles Konan Banny, titulaire yi ca hôtel ba lañ leen bàyyi ci jamono boo xamee ni ñi amal séance bi le, maanaam 12 joueur, moo xam Nampalys Mendy, Fodé Ballo-Touré, Abdallah Sima, Pape Matar Sarr, Gana Gueye, Iliman Ndiaye, Bamba Dieng, Formose Mendy, Pathé Ciss, Nicolas Jackson, Abdoulaye Niakhaté Ndiaye ak Abdoulaye Seck ak ñaari gardien yi le di Mory Diaw ak Alfred Gomis. Waaye nag boobu la séance moom Nampalys teeweewu ko, naka noonu Cheikhou Kouyaté mi nga xamee ni way juróom mu góor dafa wàññeeku ci suba. Ci boobu la séance d'entraînement nag ñu amal ab série de passes ak déplacement. Ci boobee jamono gardien yi ñoom ñu nga doon liggéey ci seen boor ak Tony Silva. Groupe bi daal dinay enchaîner ak li nga xamee ni moom moo di opposition, waaye nag Fodé Ballo-Touré moom dafay daal di génn ànd ak Pape Thiaw amal li nga xamee ni moom moo di ay courses yu intense. Régis Bogaert tëj atelier bi ak beneen séance boo xamee ni bi la yoon renforcement physique lay daal di doon. Ci jeexital ga moom défenseur du équipe nationale bi le nag li muy daal di xamle rek di wëyal li nga xamee ni moom la ñu tàmbalee compétition bi le, ndax doon champion d'Afrique moom dafa jafe loolu.
Waaw, victoire bi dañuy sant Yàlla rek. Bon, comme suñu borom defal nañu jàmm, ñu yegg si compétition bi jàmm, commencé ko si jàmm ak victoire, dañuy ñaan Yàlla mu gën a continuer rek. Ñu ëppal nag parce que compétition bi mu ngi soo commencé, mais donc dañ koy jël match par match rek, di ñaan suñu borom continuer ak ay ndam, incha Allah. Ku nekk xam na ni champion d'Afrique yombul parce que équipe bi ñoo lay bëgg a gagné, comme ñooy tenant de titre bi. Dañuy gën a liggéey rek, xam ni ñuy xaar, xam ni nekk suñu ginnaaw, incha Allah rabbi.
Moom mi nga xamee ni moo remplacé woon sax Moussa Niakhaté ci match bu njëkk bi seen diggante Gambie, daal dinay xamle ni jamono ji ñoom ñu ngi def focus ci Cameroun di ko waajal, waaye itamit teg na ci ñaanal papay Cheikhou Kouyaté mi génn àdduna.
Match bu nekk ak ni ñu koy préparé, donc moo tax dinañ ko préparé ak staff bi, incha Allah rabbi. Sànq laa ko yëg, bon, di ko masaw rek, di ñaan paa bi fu mu jëm gën ko fu mu jógee, ñaan Yàlla suñu borom xaare ko àjjana te yéexuñu, incha Allah rabbi, di masaw Cheikhou nag bu baax a baax a baax.
Équipe nationale kon tàmbali préparation am ci ñaareelu joganteem nar a dox ci digganteem ak Cameroun ajjuma bu 17h jotee.
Na loolu sax moom moo tax moom Cheikh Kouyaté daal di jóge ci tanière bi wutali Ndakaaru ni ki démb ngir mën a teewee enterrement papam bi nga xamante ni ci àllarba gi nañ koy amalee ca cimetière musulman bu Yoff. Ñu dellu si waat tuuti ci coowal billet gi amoon ci jongante gayndek Sénégal yi. Loolu nag tax na ki nga xam ne moo di directeur du sport de haut niveau di indi ay leeral, Cheikh Tahirou Fall.
Que Sénégal léegi tàmm na Coupe d'Afrique, donc suñu ñëwee li nga xam ne moom lañ daan def bay gagné, moom lañ continuer def tamit. Amul dara loo xam ne bees na fi parce que yàgg nañ ñëw compétition yi, xam nañ ni muy demee, am na sérénité, am na concentration.
Tey jii gisoon déggoon nañ ay problème billet yu amoon ci nga xam ne moo di premier match bi, loolu lan lañ ci mën a jàpp?
Problème billet yi du problème bi yoo xam ne Sénégal rek la concerné woon. Billet yi équipe yëpp, match yëpp la dal, muy Côte d'Ivoire ak ñeneen ak ñeneen, parce que da ngay gis ñu ne billet yi jeex na ba pare stade du am nit. Donc cela veut dire que problème am na. Problème boobu am noonu moo tax gouvernement Côte d'Ivoire dañ jël ay mesures pour jëm ko indi ut si ay pour jëm si ut ay solution. Jafe-jafe nee nañ ñoom dinañ jéem a def ba trouver si solution. Donc ñun loolu la ñuy topp te yaakaar ne dinañ si am solution.
Fii ci Yamoussoukro nag daal dinañuy delloo njukkal ki nga xamante ne moom moo di Jules François Bocandé, ab benn film documentaire boo xamante ni dañ ko dédié légende football sénégalais bi nañu daal di teg nag fii ci Yamoussoukro. Youssouf Bodian teewe woon na li ni mel.
Ale Casa nekk ci kanam ci salle cinéma bi nga xamante ni ci la ñu doon projeté film bi ñu delloo njukkal ki nekkoon attaquant am, mujjee nekk légende nationale, di ab fierté ci Ousmane Mané.
Ma kontaan si loolu parce que Bocandé saa bu ñu ko wonee rek ñun suñu xol lañuy fees parce que dafa indi lu bëri si Sénégal. Bocandé dafa bëgg ko gëm boppam tout le temps, foo nekk rek mu ne gëm leen seen bopp. La finale Jaraaf Casa 79, regarde la tribune, regarde les gens, regarde lui comment il a fait. Donc aujourd'hui on le respecte beaucoup.
Ci mbeddu Santhiaba yi ci Ziguinchor jaare ko Tournai ak Seraing ca Belgique, FC Metz, Paris Saint-Germain, Nice ca France. Jules François Bocandé bokk na li ñu jàpp ci moom, li mu defal football bu Sénégal, ñu war ko jox exemple ndaw ñi. Suñu sukkandikoo ci Moustapha Niang, jóge Ndakaaru pour ñëw seetaan si CAN bi.
Xale yu ndaw yi xam ne mag tuuti xamuñu Bocandé, xam ne football commencé wul en 2000 bi ñu demee à la Coupe du monde. Football aussi dafa nekk loo xam ne nii ci Sénégal la, pour que Sénégalais xam ne aussi suñ xoolee ci Bocandé mën nañ def lu bare bare bari Ñu am gën a am ay victoire, maanaam ñuy rappeler Bocandé son engagement, patriotisme am, ni mu bëgg Sénégal. Loolu mën na gën a jox jom joueurs yi ak sénégalais yi pour que ñu am ndam Sénégal.
Film documentaire bi di Essamay Bocandé la Panthère, ñu projeté ko ci hôtel Président, ci bâtiment bu takkaloo bu gaynde yu Sénégal. Mu daal di mel ni soññ ñoom Sadio Mané ak ay ñoñom ñu ñëw fii ngir utaat ñaareelu étoile pour Sénégal.
Mbokki kon.